Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di siyaara bu baax. Alhamdulillah, di ñëwaat ak yéen ci naafila yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru sell wi. Guddi gi, guddig 27, guddig 27, ku ci julli 10 rakka, 10 rakka lañ ci julli muy naafila gi. 10 rakka lay doon ak ñaar, 10 rakka ak ñaar, 12. Bu ci nekk nga jàng ci fatiha ak inna anzalnaahu 10 yoon. Képp koo xam ne julli na julli gu sell googu, des na ko bindal tuyaabu ju toll ni limu bisi àdduna yépp yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu koy boole. Kon loolu mooy njëriñ li nga xam ne naafila gi làmboo na ko. Di leen ñaanal suñu borom def mboolem jaamu Yàlla gi nga xamante ni def nañ ko ci weeru sell wi ak lu dul moom, suñu borom Yàlla na ko nangu te ful ko, laqal leen ko fu yàq eggul, sàmmal ñu sunu njaboot, aar leen ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aleykum salaam.